Ñu gis ne réew Sénégal mi nga xam ne moom mooy nguur, moom mooy buur d'ailleurs, maanaam moom mooy souverain, dafa jël souveraineté bi délégué ko ay nit. Loolu la constitution bu wax, peuple mooy souverain, waaye pour exercer souveraineté bi da koy délégué ay nit, da koy délégué président, délégué assemblée. Def na benn bi le 24 mars, beneen bi mu def ko le 17 novembre. Loolu nag dafa am lu mu wundu. Loolu ñu def, peuple bi jox ko ay nit ne leen dañ ñuy servir, parce que ñooñu ay serviteurs lañu, dañoo nekk ci dëkk bi pour doxal li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Te ñun li ñu jàpp ne moom la askan wi bëgg, moom lañ bëgg a wax. Li ñu jàpp mooy askan wi dañoo fal ay nit teg leen fii pour ñu nekk seeni représentant, pour ñu nekk seen serviteur. Waaye li ñu bëgg mooy li ñu wax rupture. Rupture nag mooy li fi newoon woni, te bu wonee bu mu dellusiwaat. Donc rupture boo xam ne mënul bàyyi, bëggul dara li nga xam ne bëggatuñ ko woon mu dellusi fi. Rupture boobu mu nekk ne dañoo wat mooy wane ne ñoom li ñu bëgg mooy dund gi seer bi jóge fi, parce que loolu aussi loo xam ne yàgg na fi la te bëgguñu mu des fi. Bëgg nañ daal seeni bëgg-bëgg, seen mëbët yépp askan wi bëgg nañ ñi nga xam ne mooy fi teg ñu xool ko, saytu ko, defal leen ko ci nu mu gën a gaawee. Te loolu yépp bu ci nekk priorité la. Et loolu mooy pour lépp wane nag, il faut que nguur gi ne li nga xam ne mooy ku ma am ndey ku ma amul ndey, impunité, justice à deux vitesses jóge fi. Loolu bëgg nañ, bëggatuñ ko fee gis, bëggatuñ fi gis scandale yoo xam ne day am ci biir république bi, ñu tëg, ñu teg ci kudd, ñu teg ci conc pour kenn du ko gis. Bëggatuñu li nga xam ne mooy parquet bi ñu jàpp la, au lieu que ñu juger la flagrant délit, ñu yóbbu la poursuite, la yóbbu ay parquet, retour de parquet, ba pare nekk di interdire ay marches, ay manifestations. Loolu yàgg na fi, bëggatuñ ko fee am. Bëggatuñ fee gis également brutalité policière. Loolu aussi gis nañ fi lu bari, te gis nañu barke démb ñi nga xam ne ñoo doon dem Bakel ñu téye leen. Def nañ ne loolu du dëgg, du yoon, war nañ ko mën a bàyyi parce que ay brutalité yoo xam ne amul njëriñ. Jàpp buntu mairie di ko toj aussi, loolu ay brutalité yoo xam ne amul njëriñ. Nañu def li nga xam ne ñoom policiers yi, ñoom gouvernement bi, ay ndawu askan wi la, donc nañu respecté li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Li ñu gis également mooy ñu bàyyi di jàpp nit ñi ci seen xalaati bopp. Donc loolu aussi bëggoon nañ, gis nañ ne askan wi loolu ñu bëgg mooy ñu bàyyi di jàppaate bu bari boo xam ne dañ ko teg ci ay loo xam ne teguwul ci yoon. Donc ñu ne nañu bàyyi également retard yi bourse yi, parce que loolu mooy indi xeexu étudiants yi. Nañu bàyyi université yi ñuy tëj, loolu aussi daf fi yàgg te dafa war a jóge. Dañu wa ay reddition des comptes nag dañ ko yàkkamti, yàkkamti nañ ko te bëgg nañ ñu def ko ci farlu, waaye également ci respecter droit yi nga xam ne moom la ñoo ñu nga xam ne ñoo war a rendre compte, ñu respecté ko. Li nga xam ne moom la peuple bëgg mooy école bi nga xam ne école coloniale la ba léegi, ñu seppi ko def fi école bu ànd ak askan wi. Ñu dindi institution coloniale yi fi ne, yi nga xam ne ñoo tax hyper présidentialisme am fi. Hyper présidentialisme mooy président Senghor ba Macky Sall dañoo nekk buur di bumi, lu leen neex ñu def ci réew mi. Loolu dafa war a jóge, te loolu pour mu jóge fii il faut ñu changer institution yi, defee ko ni nga xam ne moom la assise nationale, CNRI, pacte bi ñu mujjee bind ak assise yi, loolu la ñu wax, ñu defee ko noonu ba nga xam ne kenn benn président dootu fi nekk di buur di bumi. Loolu également moom la askan wi laajte. Li nga xam ne moom la xale yi ak ñi nga xam ne néew doole yi moom lañ bëgg mooy Li ñu teg leen ay conditions bi nga xam ne dootu jël ay gaal wala jël désert bi di dem di ut lu dëkk bu gën fii. Loolu aussi war nañ ci jóg, war nañ ko def ni mu waree. Loolu pour mu am, il faut mu am industrialisation. Industrialisation bi mu ngi jaar ci jàppale secteur privé bi, mu ngi jaar ci ñu def li nga xam ne mooy contenu local bi ñu promouvoir ko, li nga xam ne mooy patriotisme économique ñu promouvoir ko, ak li nga xam ne mooy préférence nationale ak consommer sénégalais. Nañu béy li ñuy dundee, nañu dundee li ñuy béy ba pare. Donc ñi nga xam ne ñoo ci ne réew mi, ñu jàppale leen pour que ay emploi yu bare bare am ci réew mi. Loolu la ñuy xaar ci nguur gi. Nguur citoyen sénégalais yi dañoo bëgg Sénégal moom boppam ci dëggantaan dëggantaan, moom ko ci fànn yépp, moom ko ci économie, moom ko ci xaalis bi mu yore, moom ko ci base militaire yi nga xam ne ci fa war a jóge, moom ko ci alimentaire, maanaam lépp loo xam ne béy nañ ko ci dëkk bi, ñu mun ko dundee ba mu doy sëkk ba ñu exporter feneen. Donc loolu la ñu bëgg, te loolu bu ñu ko dundee mooy également solidarité numérique bi. Waaye surtout dañoo bëgg néocolonialisme bi, impérialisme culturel bi jóge fi. Li ñu bëgg mooy peuple bi, li mu bëgg mooy ñu ndóol jóge ci réew mi, ndóol na jóge ci réew mi. Te itam ñu jël ay pexe, ay mesures yoo xam ne dina tax li nga xam ne dañ koy noote askan wi, di ko toroxale askan wi ci ay fànn yu bari. Am na ay secteur stratégique, boo jëlee ndox mi, boo jëlee électricité bi, boo jëlee numérique bi, boo jëlee banque yi, peuple bi dañ cee sonn, askan wi sonn nañ, ñu leen di sàcc, di leen noot ci lu yàgg-yàgg, te loolu amul ci mesure doy. Loolu la ñuy xaar ci nguur gi, loolu la ñuy xaar ci nguur gi, mu def li nga xam ne moom moo dëppoog li askan wi bëgg. F24 nee na yaakaar na ne li ñu war tey mooy nguur gi ñu fi teg, te muy nguur goo xam ne dafa war a servir askan wi. Li ñu bëgg ci moom mooy ci nu mu gën a gaawee mu xoolaat code yi: code minier, code foncier, code des investissements, code du travail, code des marchés, code pénal, code procédure pénale, code électoral. Loolu yëpp am na lu ñu ci war a dindi, parce que bañ koy def dafa yàgg, wala ña ko doon def seeni intérêt, intérêt tubaab ak intérêt ñi am doole lañ ko doon def. Boo jëlee code des marchés, dañ ko tëgg ba nga xam ne ñi am doole ñooy jël marché yëpp, te loolu baaxul ci réew. Boo jëlee code électoral, boo gisee raw gàddu bi, loolu dafay favoriser ki nga xam ne moo ŋànk nguur gi. Donc moom mooy jël place yëpp, parce que bu fekkee ne boo rawee benn voix sax jël député yëpp, bu boobaa vraiment dafay am non illégitimité quelque part. Donc loolu dañ ko fa dindi. Mode dañuy désigner député dañ ko war dindi. Donc loolu ay code yu bari yoo xam ne dañ ko war a dindi. Am na loo xam ne war nañ ko changer pour def li nga xam ne moo dëppook intérêt ak li nga xam ne moom la réew mi bëgg. Dañu war a renégocier contrat yi. Ñun ñu ngi koy encourager gouvernement bi, ñu ngi ko ci jàppale lu mu ci mën mu def ko ci, parce que contrat yu ci bari dafa nekk loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne mooy intérêt askan wi. Donc buñ koy renégocier, def ko ba nga xam ne ressources yi nga xam ne moom askan wee ko moom, ñu jàpp ñu exploité ko, gérer ko ci noo xam ne dafa dëppook intérêt askan wi ak li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Bëgg nañ également ñu xoolaat li nga xam ne mooy structure administrative yi, parce que agence yi bari na, bari na bari boo xam ne yàq xaalis dong lay indi. Am na poste budgétaire. Boo jëlee Assemblée nationale dong, renouvelé nañ barke démb assemblée bi huit vice président. Boo demee ay Côte d'Ivoire ak France, vice président yi ay ñett ak ñeent fa nekk. Commission yi 15 commissions, alors que boo demee ay Côte d'Ivoire yooyu ay huit commissions fa nekk. Donc loolu yàq xaalis la, mooy li nga xam ne moo fi amoon. Te li fi amoon dañ ko fi teg ngir lan? Ngir jël ay clients politiques, ay politiciens pour dugal leen foo xam ne dañ fay amee ay koom. Loolu la ñu bëgg mu jóge fi. Donc askan wi li mu bëgg daal mooy ñu Réduire le train de vie de l'État, ñu sakkanal xaalis ci askan wi, ba pare ñu defar li nga xam ne mooy li jëmale réew mi kanam. Jàpp nañ ne ñii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, li ñu wax mooy jub, jubal, jubanti, mooy dem ci Sénégal juste, prospère. Yaakaar nañ ne trajectoire boobu lu baax.